Got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarloo muy Modou Lo, le roi des arènes, war a bëri le 1er janvier incha Allahu rabbi, digganteem ak Boy Niang Capacoli, ah borom lu mu guddi guddi bukki fër bëy. Ñu war a waxtaan ak moom. Seetaan ngeen adversaire am, ah kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci combat bi, waaye jëmale ko ci adversaire am. Tey nag ñu am réponse ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Modou, maa ngi lay béggee bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo mbokku amateur yi, mbokku internet yi.
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Waaleykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatu. Lamine, maa ngi lay fay nuyu, di nuyu sa caméraman, di nuyu internetu Lutte TV yëpp, ah ñuy seetaan partout dans le monde, ñoo ngi nuyu ñëpp waaye di kontaan.
Ok Modou, nga bëre le 5 novembre, war a bëri waat le 1er janvier. 2 mois nga préparé sa combat bii nii. Loolu avantage la wala bëggoon nga am date bu gën a gudd pour am temps de récupération?
Waaw Lamine, loolu avantage la. Mbër moom, xam nga, dafa bëgg di compétir tout le temps. Que dama jógee ci combat, comme ni nga ko waxee, le 5 novembre, war a bëre le 1er janvier incha Allah. Am maa ngi woon ci entraînement yi, xam nga, temps de récupération amul. Léegi dama ne ci continuité rek quoi pour dem le 1er janvier. Xam nga, moo tax loolu moo gën a athlète bu mu mën a doon quoi. Combat yi teg la yéen.
Ah, combat, sport de combat bi ngeen def muy bëre, ku ne xam nañ dafa metti. Pour récupérer, nan ngay amee temps pour récupérer dëgg dëgg dëgg?
Waaw non, récupération, xam nga, yëf moom boo ci yàggee rek, xam nga, xam si xam système bi nga koy defee. Te ku ne sport ne récupération. Ba tax na da nga am ay heure d'entraînement, am heure yi nga xam ne récupération lay doon. Yaa aménagé sa temps rek, ah xam heure yi ngay entraîné, xam heure yi ngay récupérer. Ba tax na boo ko defee noonu rek doo am benn problème, wax dëgg Yàlla.
Bi nga bëree, ñaata temps nga noppalu, ñaata jour?
Waaw, mën naa ni ba ma bëree dimanche bi, lundi, mardi, mercredi bi commencé woon naa cokki cokki, xam nga. Waaye le mercredi bi laa commencé woon cokki cokki ndànk ndànk. Pour ba semaine boobu jàllee, ma commencé waat sama ci li ma nekkoon quoi.
Nekkaat ci même rythme wala da nga doon entraîné ndànk-ndànk rek?
Waaw, dama doon entraîné rek, xam nga, parce que comme ni ma wax, dama jógee ci combat bu xaw a métti. Ba ma paree mercredi, commencé naa cokki cokki. Après lépp dama commencé woon di cokki cokki ba semaine boobu jàllee, deuxième semaine bi ma jëlaat programme normal ah. Waaw ouais.
Ngay bëre ak mbër boo xamante ni peut-être comme ni ma ko laajee, adversaire yi mu mujjee bëreel moom moo leen laaj yoon. Bi ci mujj mooy digganteem ak Balla Gaye, fa taxawoon pour bëre ak moom. Yéen ñaar seen combat amul kenn ci yéen ñaar ko xamante ni wax na nañ ma jox diw, lu dul duñ gis ñenn ci sa staff bu mu daanee Balla Gaye ñu génn ni pare nañ pour bëre ak Boy Niang. Lan moo tax seen combat mu taxaw ci nu mu yombee noonu, comme ni ma ko laajee?
Am nga, mbër moom, wax dëgg Yàlla, am na foo xam ne boo fa tollee ci làmb moom tollootoo fooy laajati mbër. Te damay wax chaque fois rek, am na li nga xam ne sama bëgg-bëgg la woon. Ma ne bu Yàlla dogalee ma jël couronne bi, damay bëre. Mën naa ne sama génération lu ma ne ay boy quoi, parce que xam nga jiite ma leen dara ci làmb. Loolu sama bëgg-bëgg la woon. Ba tax na ba mu bëree daan, xam nga, fekk man ma am combat bi, sama adversaire amoon blessure, man am naa blessure bi, sama adversaire amoon blessure. Ñu ne ma mën nga bëre benn combat ci diggante bi. Xam nga, ci laa jël combat boobu sama potentiel adversaire la woon, xam nga, parce que comme ni ma wax, dafa def ay preuve am, xam nga, ba ñu war a bëre, ñu jël avance bi ah.
Dafa mel boobu amoon nga yéene bëri ak moom ci mois de juillet bi.
Xam nga, làmb moom doo xam, comme ni wax, man boobu dama jël avance Ama Baldé, nekk di ko préparé. Ama Baldé laa doon préparé. Combat bi une semaine, xaw ma 2 semaines de combat, man ma blessé, dem def opération, alhamdulilah. Moom mu jël Gris Bordeaux. Am du ma toog ne damay xaar mu bëri Gris Bordeaux, ma toog di ko xaar. Tey CNG waxoon man mën naa am beneen combat ci diggante bi. Loolu moo tax ma jël Boy Niang. Te li ma lay wax, Boy Niang boobu dafa liggéey ba def ay preuve. Moo tax ma jël ko. Foogoon naa ni suñ combat mooy jiitu sax bu Ama Baldé bi. Loolu la combat bi taxawee, moo tax am benn jafe-jafe ah.
Jóge Pikine 2019. Lu ko jiitu daan nga fa dugg, mais jóge fa 2019, sa combat ak Eumeu Sène nga am ci ndam. Toogaat 4 ans bëre woo, ñëwaat 2023 dugg fa, 2024 nga war fa duggaat. Diggante Modou Lo ak Pikine kañ lay jeex? Yaa koy jeexal wala Boy Niang moo koy jeexal?
Non, incha Allah, gëm naa ne le premier la ñuy tàggoo maak ñoom, parce que day am des fois day am benn gox nga bari fay adversaire, te defe naa Boy Niang mu fay sama dernier adversaire foofu Pikine gaa. Ba tax na incha Allah le premier la ñuy tàggali ko man ak ñoom, incha Allah.
Moom aussi dafa mel ni gëm na ni le premier ngeen di tàqali ko, ndax moom nee na àdduna potu ndaa la, da ngay naan sa morom naan, loo gis rek am na fu muy yem.
Wax dëgg Yàlla, mandeegu ma ci ndox mi bay joxe ñu naan, mooy ndox mi mandeegu ma.
Waaw.
Waaw, moo tax joxe gu ma ñu naan, waaw.
Mais comme ñam nga rek, est-ce que kon du ko foqati?
Naa foqati quoi. Waaw, naa du demee noonu, incha Allah. Naa foqati léegi mel ne kuy wax ak benn xale bu ndaw wala koo xam ne dafa toog fee di nooyal wala di noppalu, nga xam ne lu mu yor dañ koy foqati. Am doon naa wax ci début boobu bañ ne dama war a bëreeg Ama, bëreeg Boy Niang, ku ci nekk naan non, kii mën na bëre, jox kii, kii jox kii. Ma ne ñii lu ñuy foog ne ñoom liñ ma jox dénkaane la, ba ñu foog ne dañ koy ñëw jël noonu noonu quoi.
Waaw, parce que kii ci début, waaw, parce que Ama dañ woon day kaani, kii ñëw poobar.
Ah.
Waaw.
Léegi nag kaani geeg poobar yëpp.
Kaani gi sax moom xaw nga ko kii. Ah, mais nag poobar bi moom boo ma bari saa du la ko toxoñ.
Incha Allah, li ñu war a nekk ñu ngi ci, te gëm naa ne incha Allah Yàlla na ñu may ndam le premier, incha Allah. Lépp luy may ndam ñoo ngi ci liggéey bi daal, incha Allah. Bàyyi li ci des ci loxo suñu borom rek, incha Allah, te gëm nañ dina baax bu soobee Yàlla.
Parce que moom nee na couronne bi nekkul ne yow yaa ko moom ba war koo tegal waa Parcelles tournoi.
Ah non, maa ko moom gum ne wax dëgg Yàlla, Yàlla sama loxo la ko tegagum. Te incha Allah, comme ni ma wax rek, te loolu laa gëm, ñaan naa Yàlla génne ko làmb ji, te gëm naa ko baax nag, wax dëgg Yàlla suñu borom.
Yóbbaale couronne bi.
Ah oui, incha Allah, teg ko Parcelles tournoi, bàyyi ma ko.
Loolu sa bëgg-bëgg la. Mais adversaire bi nga bëreel, bi nga war a bëreel, lan nga ma mën a wax ci moom comme ay qualité?
Waaw, lu ma wax ci moom, mbër la tey fu mu yegg si, wax dëgg Yàlla, xam nga njàmbaaram moo ko fi indi, xam nga def ay preuve am moo ko fi indi. Mais nag ñun tamit fu ñu yegg si du yaafus moo ñu fi indi, xam nga nekk nañ ci làmb, def suñu devoir tey ba yegg si fii. Te nag li ñu indi fii moom, wax dëgg Yàlla, duñ ci caaxaan. Xam nga dañu doon def ba yegg si fii, maanaam buñ ko yokku duñ ko wàññi. Ba tax na ñun ñoo ngi ci li ñu war a nekk bu baax a baax a baax a baax. Am njort nag ci li ci des, incha Allah, di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu tamay ñu ndam, incha Allah.
Li nga seetaan ci moom, pour yow lan la gën a mën a bëree wala xeex?
Non, làmb la daal, bëre dóor la ñu wax, day bëre day xeex. Waaye que man tamit noonu. Ba tax na incha Allah gëm naa làmb bu neex lay doon, Yàlla may ñu ndam rek ci kawam, incha Allah.
Parce que dama gis seen face à face nga koy takki ne nga ni ko cof daw ngay def, loolu nag dafa mel ni moom metti na ko, parce que neen li nga yaakaar amul. Bu ngeen xeexee mu wan la moo la gën a xotteeku.
Ku gis bërëm xam nu muy bëree, doo fi nekk sax di wax di waxaat quoi. Ku gis bërëm xam nu muy bëree moom, xam nga calculam day calcul trop. Ba tax na mooy loolu daal, affaire yi yàggatul, le premier moom suñu kanam léegi léegi, incha Allah.
Parce que dama ne ko combat bi mën na jeexee nul wala par avertissement, mu ne ma non non, xalaatul loolu, parce que yéen ñaar da ngeen war a bëre, moom kese nekkul, moom kese moo war a bëre, nekkul moom kese moo war a xeex, mais yéen ñaar yéen a war a bëre, war a xeex, te foo taxaw dina la fa fekk yow.
Ah non, waxu mbër lay wax, mais loolu sax laa gëm. Ah, làmb ji moom yow kenn xalaatu ko ci, incha Allah. Ñëw def lu ñuy def, nekk ci leneen quoi, vraiment waaw.
Nee na foo taxaw mu fekk la fa de.
Waaw, ah, moom nu mu ko waxee na ko defee noonu, Yàlla na ko defee noonu rek, incha Allah.
Da nga bëgg mu ñëw.
Ah, ni mu ko waxee na ko defee, bu ko defee moom mu gën a yomb quoi.
Bu deful loolu nag, yow looy def?
Non, ma def li mu war a def rek. Ah, su ma gisee buntu xeex, bu xeex bi mën na ubbi buntu wala sax mën na dóor mu daanu.
Ah.
Mani xeex mën na ubbi buntu wala mën naa ko dóor mu ne këlëb, incha Allah.
Dóor Boy Niang mu daan.
Ah.
Boy Niang boxeur la, du yow mu ta dóor mu daanu de. Ah.
Man ñaata mbër laa dóor ñu daan ci làmb ji?
Ñooñu ak Boy Niang, est-ce que benn la? Du am nga 4 KO xaw ma 5.
Moom boxeur la, mos na dóor mbër mu daan. Ah.
Ah, Pape Sène dóor na ko mu kii tërëf.
Ah, trop. Man nag dama dóor ay mbër yu daan, du benn, du ñaar, du ñett, def naa ko ñeent, waaw.
Mais ñooñu ak Boy Niang, est-ce que benn lañ ci xeex, Modou?
Non, mbër mbër la.
Ci calcul.
Ñooñu ku ci ne ba nga toll say guddi laa bëri yow. Tu as compris? Mbër la, làmb la. Yi muy wax yëpp ay boxeur rek, ay yooyu amul ci làmb, yooyu amul ci làmb. Bu ñëwee ma indi ko xeexu làmb, incha Allah, jàpp ko daan ko bu soobee Yàlla.
Jàpp ko daan ko.
Incha Allah.
Côté doole tamit am na ñu la tiital ci combat bii nii.
Waaw.
Jàpp ni adversaire bi tey yaa ngi soog a laal adversaire boo xamante ni moom moo la ëpp doole.
Force ak masse bokkul. Te man li may wax chaque fois yi musuma bëri mbër bu ma tolloon.
Ba ma duggee cour des grands ba léegi, mosuma bëre mbër mi nga xam ne dañ ne kii man maa ko ëpp wala dañoo tolloo. Chaque fois lu ñuy gis jëmm mbër moom ëpp, mais ëpp ma gabari taxul nga ëpp ma doole, déedéet.
Kon say xel supporter mën na dal ci ni Boy Niang ëpp la doole.
Non, non, yow kay xanaa yaa wax, sama supporter kay seen xel dal na. Xam nañ seen mbër li ko war mu ngi ci. Seen mbër xam nañ li ko war mu ngi ci. Man sama liggéey maa ngi ci, dama ko jox akam 100%. Xam nga, ba tax na amul lu may tiit wala di sóor ci côté boobu, non.
Pikine nag ñi ngi tudd sa ngemb bi de, ni ngay ngemboo, nee nañ loolu lamb ko CNG dañ ko war a bañ. Da nga war a takk ay affaire.
Li may def du ñoom ñoo ma koy wax. Waaw, du may ngemb wala may kii, du ñoom ñoo ma koy wax, waaw.
Ah, mais nee nañ bëri la te dañ la war a, buñ la bëggee jàpp dañ la war a jàpp.
Dama la bu bëggee jàpp li mu gis wala lu mu daj mu jàpp ci, mais du kenn moo may wax ni may ngemb wala non. Waaw.
Te ngemb boobu nga indiwaat.
Yàlla baax na, yàlla may talak fekk.
Zone bi wala, parce que lamb dañuy xew rek, temps yii zone ak verte xew, mbër bu ñëw moom nga indi.
Man combat ngem boobu laa ngem ba maag Eumeu Sène.
Waaw.
Waaw. Mais loolu.
Man comme yow da ngay créer kay, man ndax da nga koy changé bii pare.
Yàlla baax na, yàlla
Est-ce que doo def blanc vert blanc la? Parce que boo ñaan nee na lamb ji lamb sariya la.
Yàlla baax na, yàlla may talak fekk incha allah ba le premier bu soobee yàlla.
Supporter nuñ koy waajal? Parce que bii passé tamit gisuñu ni nga doon ñëwee. Modou bu doon dugg ci làmb, koo mënti doon turu Modou Lo ngay dégg, mais bii passé gisuñu lu mel noonu, ndax le premier loolu
Xam nga làmb ji passé, maanaam liy rax ci làmb ji moo bari. Ba tey ñu ci bari maanaam kii nañ, mais xam nga maanaam joroon ragaloon nañ pour dem stade quoi, xam nga, parce que tension làmb ji fu mu tolloon la. Ñi ñëw tamit, xam nga, retourné waat dafa bari woon trop. Te yoon bi tamit, xam nga, lu mu xat-xat amoon na ay affaires yu, xam nga, ay lacrymogène lu ne tàkkoon na ci yoon bi ba ñu ñëw quoi, xam nga. Ba tax na loolu la woon. Mais xam nga, saa yi lu ñu toppoon nag li ñëw open press ak yooyu xajuñu stade ba. Ba tax nañ, xam nga, bii moom maa ngi waxaat gars yi, xam nga, ñu gën a jóg, xam nga, takku ñëw comme ni ñu ko daan defee, supporter le premier incha allah, yàlla may ñu ndam, ñu yóbbuwaat ko parcelle. Waa Pikine gunge ñu incha allah. Parce que boobaa kon ñun la ñuy def ñu ne xalif général bi, ah. Ñu jaar foofu ñu gunge ñu.
Wala gouverneur.
Waaw, gis
Comme ni ko Boub si waxee ci bande annonce.
Waaw, incha allah.
Ok, loolu am na solo. Ñan ngay woo ci combat Modou, lan ngay tàggatoo?
Waaw, comme d'habitude rek, xam nga, di d'abord ñuy waa parcelle 1 ba 26, rawatina unité 10 bu ma dëkk, xam nga, di nuyu waa Yoff, Cambérène, Ngor, Wakam, xam nga, nuyu waa HLM Grand Médine, HLM Grand Médine, HLM Grand Yoff, xam nga, waa Lac Rose, ñàgg Pël, ñàgg Wolof, xam nga, Déni Géej Sud, Déni Géej Nord, xam nga, nuyu waa Kër Mayram Mbeng bënd ba, xam nga, di nuyu Sénégal partout, fépp sama supporter nekk, sama supporter ñoom fépp ci Sénégal vraiment. Mais ku lim dañ naan doo matal, waaye da ngay juum quoi, xam nga. Di nuyu suma fans club génération xarañ national, di nuyu waa Gambie xarañ family, waa Mauritanie, xam nga, di nuyu xarañ moo ñu boole, waa nu mu tuddati KMB way mooy xarañ moo ñu boole. Ku lim daal da ngay juum. Waa Tmax club, xam nga, di nuyu ñëpp, di woon ak encore monsieur le ministre Amadou Ba, incha allah, di ko ñaanal moom it li ci kanam yëpp yàlla def ko ci ndam incha allah. Di woo Adama Faye bu baax, xam nga, di woo Ndoura muy directeur LONASE, xam nga, ooy di woo ku lim da ngay juum, xam nga. Waaw, Ousmane Sy, xam nga, borom si Jesner, di nit ku baax moom, ku mën a sonn ci suñu affaire. Ay di nuyu Tahirou Sarr, xam nga, di nuyu daal ñëpp, ku lim da ngay juum loor sama douanier boobu, xam nga, di nuyu Amsata Faye, colonel Cheikh Tidiane Cissé, ku lim daal da ngay juum, mais ñu ngi woo partout Sénégal, xam nga, Amadou Sall comme d'habitude nu mu koy defee chaque fois rek quoi, di ko woo, xam nga, di wax ñoom Ibou Ba ñëpp, doomu Amadou Ba, di nuyu 14 régions Sénégal yëpp, ah waaw, rawatina Fandène sama yaay dëkk ak Taïba sam pap fu mu dëkk, waa Grand Dakar, xam nga, di nuyu fépp, Medina, Gueule Tapée, ku lim daal da ngay juum, mais Sénégal partout, Pikine, Guédiawaye, Yeumbeul, Thiaroye yëpp, ñaa xarañ loo moom it, xam nga, di ko ziare bu baax a baax a baax, xam nga, di nuyu ñëpp daal, di gërëm ñëpp, staff Rock Énergie, muy coach yi ñoom Pape Mbaye, ñoom Père Ndiouga, Ibou sama mag, ah, Ñoom Lato, staffu Jàmbaar ak ñoom Sukka, xam nga, di nuyu ñëpp, mbëri yi, mbëru Parcelles yëpp, di ñaan ñu ci am combat, Yàlla may leen ndam. Ñu ci mel ne ay ñoom Mbacke Faye, xam nga, su mel ne ay ñoom Agogo, ñoom Dame Suger, am nañ combat, xam nga. Ku lim daal da ngay juum, mais mbëru Parcelles yu am combat yëpp, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Ñi amul combat, Yàlla may leen combat tamay leen ndam, incha Allah.
Dernier combat am ma jooy jooy métti, waaye yéen a ko wax. Waa jooy yooyu da ngeen may fay de, Yàlla xam na ko.
Bu ko sos si waxee doo dooraat jooy jooyaat, incha Allah, jooy jooyaat.
Boo bëggee seetaan combat bi, sa carte ngay jël, sa carte bancaire, nga dem ci seen affiche.
Ñu jënd code yi, xam nga, jàppale mbër yi, jàppale axlu làmb, seetaan làmb yi, Sénégal jëm kanam, incha Allah.